Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte ak bànneex di ànd ak yéen ci seen émission bu bees bii di Suñu Waañ. Tey nag mu nekkoon suñ première émission, ñu ñëw ba Malika Plage fekk si Papito Coly. Papito Coly nag, ku ko xamul dégg nga ko, muy def liggéey bu am solo ci TikTok bi. Bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo, présenté wu. Papito, nuyu naa la, di am mbégte jàkkaarloo ak yow.
Waaw Fatou, maa ngi lay fay, maa ngi si jàmm bu baax rek. Di naan kontaan naa seet si ngeen ma seet si, franchement. Rien à dire, def ngeen liggéey bu rafet. Voilà, man nag maa ngi tudd Papito, dëkk fële sa Malika Plage, bëgg cuisine te fonk ko, def ko sama passion aussi, voilà, te bëgg see nekk grand chef un jour, incha Allah.
Waaw Papito, comme ni nga ko waxee rek, bu ko defee dañuy daal di dugg rek ci waxtaan bi. Tey Papito Coly, togg bi tey nan la la dikkalee? Da nga def formation bi wala dalaa neex rek nga def ko wala dañ la kaa proposé?
Bon, c'est une longue histoire nag, mais pour résumer ko tuuti rek, c'était en 2021, ça date un peu. Temps yooyu sama rakk dafa feebaroon, du coup sama yaay moo fi doon nekk ak ñun. Voilà, amuñu ku ñu doon jàppale quoi. Sama yaay doon dem hôpital di ñëw, temps yooyu tombé sama rakk daa entré woon. Léegi am benn jour mu daal di ñëw sonn, mu dugg pare, mu ne ma am tey nga dugg waañ. Ma ne ko ah, ma ne ko mère, man est-ce que dinaa mun toog? Mu ne ma duggal rek, boo duggee nga xool. Ma ne ko waa baax na, pas de souci. Si noonu mu may expliquer, si noonu laa commencé di def plat yi, voilà. Léegi am benn jour ma daal di def vidéo nii, ma ne xaaral ma dugal ko WhatsApp, xool nit ñi nan la ñuy apprécier et tout. Mais j'ai vu que vraiment les gens ont aimé tey, voilà, nit ñi am nañ ci contenté te ñu ngi doon apprécier quoi. Léegi mu gën a éveillé sama curiosité, ma ne pourquoi pas ma dugal ko TikTok. Et c'est comme ça que ça marché.
Ah, macha Allah, kon su ma la déggee bu baax daal, ginnaaw Yàlla lépp sa yaay la tey moo tax nga agsi fii tey daal.
Voilà, lépp sama yaay la.
Liggéey bi rafet na, gis nañ la ngay def ay recettes yu am solo, macha Allah. En tant que étudiant, en tant que ndaw, say waajur tàggat la, jàngal la, jàppale la ba tey nga am métier boo xamante ne mën nga see demal sa bopp. Te malheureusement loolu bi ñëpp ñoo ko am. Tey loolu ban gis-gis nga si am?
Si, dëgg la, parce que ku nekk fii nii am na li nga xam ne bëgg nga ko, wala am na li nga xam ne tey jii moo la war. Nit moom boo bëggee avancer àdduna rek, lépp li ngay def da nga koy bëgg. Voilà, lépp li ngay def da nga koy bëgg. Peu importe mu nekk li nga xam ne am na solo, ñàkk na solo, rëy na, tuuti na, nit bul xeeb dara. Voilà, c'est à travers amour bi nga si am ak passion bi nga si am nga si mën a réussir quoi. Gis mën see gis résultat. Voilà.
Kon daal su ma la déggee, métier bi mosoon nga, da nga kaa mos a bëgg daal.
Voilà, c'est ça, c'est ça, c'est ça.
Bu ko defee kon Papito, tey dañuy ñëw rek ne ànd ak yow si waañ bi, nga wax ni tey lan nga ñuy préparé, ban recette nga ñuy defaral?
Bon, tey kii laa leen andi, sauce pois.
Sauce pois.
Sauce pois accompagné de pommes de terre, un peu de crudité ak kii nii quoi, ak salade.
Bu ko defee Papito, nga ñëw rek expliquer ñu tey sauce pois bi nan nga koy defaree. Gis nañ poivron, gis nañ soble, gis nañ pomme de terre ak pois bi ne si côté bi.
Bon, dama commencé dagg samay pomme de terre pare. Ba mu ko daggee, xam nga pomme de terre laa war a njëkk a saaf. Su ma saafee pomme de terre ba mu paree, damay ñëw préparer sama saaf sama kii nii, du moins sama foie. Su ma ko saafee ba mu commencé ñor, mu leen nag foie bi ñor na. Ma doog si def soble, bàyyi ko mu commencé bàyyi tuuti. Def si nokkos, yëngal, def si xorom, ñam bu yemee rek jeex na. Boo paree ba ñëw def sama dressage. Plat bu simple na, facile à faire et rapide aussi.
Simple na moom.
Voilà.
Damay gis pomme de terre bi des fois ñu ne bala nga koy saaf mën nga ko baxal ba pare, comme ça pomme de terre bi mën na gën a wow daal.
Waaw, chacun a son goût. Si, c'est possible aussi. Des fois am na ñi nga xam ne des fois mën nga am contretemps wala nga xaw a yàqamte nii, nga def ko comme je me genre, mais boobu tamit c'est possible. Boo ko baxalee aussi wala nga saaf ko, voilà, day tax mu gën a kii quoi. Mu comme croustillant bu bi nga soxla. Di nga ko si am.
Gis nañu yaa ngi saaf frite bi nii.
Maa ngi koy saaf, maa ngi koy saaf nii. Ma ne ko maa ngi koy saaf nii, instant damay xaar mu ñor, bu ñoree ma génne ko, après ma doog see def samay foie.
D'accord.
Ñu continuer.
Bu ko defee mbokk internet yi ñoo ko gisandoo, dañ koy bàyyi rek mu expliquer ñu, ñu xool recette bi nan lay demee.
Bon, damay ñëw seppi sama pomme de terre. Daanaka ñor na pare. Su ma ko seppee, après ma ñëw saf sama foie.
Gis nañ ne frite bi saaf bi yem na moom, macha Allah.
Frite moom, saaf bi moom, ça dépend rek. Des fois ñenn ñi moom mën nañ ko saaf ba mu xonk, ñenn ñi ñu saaf ba mu xaw a yem, voilà. Ku nekk ak nu mu ko bëggee rek, voilà.
D'accord. Dëgg la. Léegi boo paree si frite bi, si lan ngay dem?
Dama bëgg ñëw marinade sama kii bi.
Waaw.
Waaw, dama bëgg ñëw marinade sama foie bi. Bon, pour ce faire da ngay soxla piment, poivre, sel, gingembre moom ça dépend rek. Boo amee mën nga ko si def gingembre en poudre bien sûr.
D'accord.
Voilà. Moom day gën a relever goût bi quoi. Ak ail en poudre bi.
Dëgg la.
Voilà, moo nekk nii. Bon, bi mooy ail bi. Bi mooy poivre bi. Def si tuuti gingembre. Def si tuuti piment. Ak tuuti sel, voilà. Aussi simple que ça. Ba pare nga mélange ko bu baax a baax. Day gën a relever goût bi quoi.
D'accord.
Voilà. Et voilà, c'est bon. C'est bon, dañuy ñëw wàññi suñu diwlin parce que saaf nañ suñu pomme de terre ba pare. Comme que foie moom bëggul diwlin,
Dëgg la.
ñu wàññi ko diwlin ba mu yem. Ñu commencé togg suñu sauce. Voilà.
Day wane ne daal diwlin bu bari baaxul daal.
Voilà, diwlin bëri baaxul quoi. Donc diwlin bëri baaxul. Bu ñu paree ñu jël suñu foie. Non, dañuy bàyyi bu gaz bi xaw a tàng. Voilà. Bon, fekk suñu diwlin bi tàng na, dañuy ñëw def si suñu foie. Ñu def ko benn benn comme mat. Voilà.
Foie bi mi ngi doore na de.
Waaw, léegi c'est bon, sama foie bi ñor na, léegi doole na. Léegi dama si ñëw def si sama soble. Ñëw préparé sama sauce bi rek. Moom foie bi jar nga koy génne quoi.
Ah, d'accord.
Am na ñu koy génne, mais bon, soo ko bàyyi si biir si lay gën a neex bon.
Goût bi ci lay gën a génnee daal.
Voilà, goût bi si lay génn.
Ci lay gën a génnee tamit ci sauce bi.
Mu nekk ak nokkos yi et tout, voilà. Mais boo ko génnee moom am na nu muy demee sax mu lewet.
Mais ah waaw.
Waaw, boo ko bàyyi si biir sauce moom dina ànd ak goût bi nekk ci biir cin bi yëpp.
Gis nañ ne yaa ngi sotti soble bi. Soble bi am na ñoo xam ne avant ñu koy sotti lañ koy mariner ba pare.
Am na ñuy def loolu. Bon, comme je dis rek, chacun a ses goûts. Te togg moom bëri na yoon moom. Voilà, togg moom bëri na yoon. Ku nekk fu muy tàmbale ak ku nekk fu muy jeexale, mais au final goût yëpp benn la quoi.
Dëgg la. Daa bari façon. Daa bari façon.
Voilà, daa bëri façon waaw.
Dëgg la.
Goût yi moom du change. Goût yi moom du change. Waaw. Dama koy bës kanam, su ma paree ma ñëw def si sama nokkos. Nga may tuuti temps quoi. Jarul ma koy ubbi carrément parce que am na soble yi nga xam ne boo ko ubbi carrément si biir day def ndox.
Day ndox bi day wàcc.
Voilà, ndox bi day bëri waaw. Léegi da ngay xaw a wetal ni kubéer bi, nga bàyyi ko tuuti en attendant, boo paree nga ñëw def si sa nokkos.
D'accord.
Voilà.
Salade bi jëloon ngeen ko. Mu mel ne nokkos bi moo nekk nii.
Voilà, nokkos bi moo nekk noonu. Dama ñëw vérifier sama cin.
D'accord.
Moo pare ma ñëw def ci sama nokkos. Bon, ñëpp xam nañ nokkos, ah, nokkos day relever goût bi.
Waaw.
Neexal plat, voilà.
Kay safal daal.
Voilà, nokkos en gros mooy saf-safal bi. Comprendre nga. Bon, pour lii di dem si nokkos, je pense que c'est pas compliqué. Piment, poivre, sel bi ça dépend.
D'accord.
Piment, poivre, l'ail ak oignon. Boo paree nga def si soble.
D'accord.
Et c'est tout quoi. Ba pare nga yëngal ko bu baax a baax, mais ko tuuti temps. Nokkos dugg ko.
D'accord.
Bon, dañuy ñëw xool suñu sauce. Ñu xool ndax xorom bi yem na.
D'accord.
Ñu xool ndax xorom bi yem na, bu xorom bi desee rek tuuti ñu dolli.
D'accord.
Voilà, dañuy jël suñu petite cuillère. Ñu teg tuuti, ñu ñam ba xam. Bon, apparemment xorom bi des na tuuti.
D'accord.
Dañuy ñëw dolli si xorom. Ñëw finaliser suñu recette. Voilà. Ñu pare ñëw yëngal ko bu baax.
Soble bi gis nañ ne doore na, macha Allah.
Voilà.
Après diwlin bi yem na en plus.
Voilà, moom kay amul benn secret moom, lii rek la quoi. Boo paree nga ub ko.
D'accord.
Wàññi sa gaz. Bon, fii moom bu la neex nga fay ko, mais mën nga ko wàññi aussi, bàyyi ko tuuti temps.
Wàññi ko mu sës, mu bañ a dar.
Voilà.
D'accord.
Goût bi mën a des si boo paree. Nga fay ko, wàccee ko, nga bàyyi ko tuuti au repos.
D'accord.
Voilà. Bon, nañ ci ñëw ajouter ay poivrons. Mais c'est facultatif.
D'accord.
Comme on dit, chacun a son goût. Dem si ajouter ay poivrons comme ça, voilà. Mu gën ko neexal, gën ko rafetal aussi. Mais boo si ajouter poivron bi rek, yëngal yëngalaat rek, mën nga fay sa gaz.
Mën nga ko fay.
Pour bañ poivron yi bàyyi quoi. Sinon bu bàyyi rek affaire du neex.
D'accord.
Voilà. Et voilà, loolu mën na. Dañuy ñëw fay suñu gaz. Ñëw préparer suñu dressage.
Suñ sauce daal pare na daal.
Waaw, suñu sauce instant yi pare na. Bon, suñ plat pare na, dañuy ñëw defal spécial dégustation comme d'habitude ni ñu ko amee d'habitude di fi wax suñuy vidéo. Dañuy ñëw déposer suñuy salade. Salade, c'est vrai que ñu bëri duñ ko lekk, mais ko xam salade xam ne salade lu baax si wér gu yaram. Buñ paree ñëw enchaîner concombre yi si côté bi. Concombre moom vraiment ça suggère concombre lu baax la si wér gu yaram.
Baax na si santé daal.
Voilà, baax na si santé. Des fois da ngay dégg médecin yi di la ko suggérer quoi. Vraiment, vraiment c'est bon. Ba pare dañuy ñëw jël suñu tomate rouge. Tomate farcie. Ñëw tege ko si côté moom tamit pour mu gën a génnee suñu jëmu plat bi.
D'accord.
Voilà. Et pour finir dañuy jël suñu pomme de terre. Pomme de terre bu ñu paree ñëw déposer ko ci côté yi. Bon, comme je dis, pomme de terre moom c'est chacun à son goût quoi. Am na ñi nga xam ne dañuy bëgg saaf pomme de terre ba mu xonk, ñenn ñi dañuy bëgg saaf mu yem, voilà. Mais pomme de terre moom ku nekk nu mu la arrangé rek.
Mais bii moom yem na.
Voilà. Ku nekk noo xam ni nga ko mën a kiiwee rek, ni nga ko mën a lekkee rek, voilà.
D'accord.
Ni mu la mën a arranger quoi.
Togg yi moom daa bëri façon.
Voilà, daa bëri façon, bëri na yoon, bëri na façon. Mais au final même résultat lay joxe la plupart.
D'accord.
Boo xoolee boo xool quoi. Et voilà. Léegi pare nañ suñu dressage. Dañuy ñëw présenter leen suñu plat sauce foie bi nga xam ne c'est composé de salade, pomme de terre, tomate farcie, yaa ngi am concombre bi, nga am si digg bi li nga xam ne mooy sauce bi. Sauce bi c'est composé de kii ni foie bi bien sûr, mooy xam ne mooy élément principal bi. Nga amaale aussi tomate kii ni poivron du moins, poivron vert, jaune, rouge, pour mu gën a génne jëmmu plat bi. Voilà, en gros c'est ça. Bu ñu paree foofu noonu, dañuy ñëw defal la dressage kii nii sax du moins dégustation spéciale dégustation, nga ñamoon suñu plat bi, jox ñu ay appréciation aussi.
En tout cas daal dressage moom jaar na yoon moom, macha Allah. Léegi dañuy ñëw xool ba xam saf na.
Voilà. Voilà.
D'accord.
Dañuy ñëw jox la nga ñëw déguster nu suñu plat bi,
D'accord.
nga wax ñu lu muy saf et tout. Bon appétit.
Merci. Sauce bi moom neex na, macha Allah, saf na. Épices yi yem na. Dëwlin bi yem na, macha Allah. Ndox bi tamit macha Allah. Ko defee dañuy ñëw si frite bi. Frite bi tamit macha Allah, c'est bon. Foie bi tamit macha Allah. Safaay bi yem na. En plus wowul tamit. Da siy baax.
Voilà, surtout, voilà, surtout.
Ah, ma ñam tuuti salade rek. Comme que Papito nee na salade baax na si santé.
Ñoom Voilà, salade moom dafa baax si santé quoi. Ñamal si salade bi, boo mënee laal si concombre aussi ak tomate. Bon, tomate moom ça dépend de toi.
D'accord, salade tamit macha Allah.
Voilà. Donc tomate, ça dépend de toi.
Yaa tax may lekk concombre. Macha Allah. Jaar na yoon daal.
Voilà.
Xam nga ñam kii bi poivron.
Poivron bien.
C'est bon.
Voilà. En gros plat baa ngi noonu. Voilà.
Saf na, neex na.
Voilà, sauce foie.
Macha Allah, te sell na tamit, toog bi sell na.
Voilà, surtout mooy base togg quoi. Togg moom.
Maanaam daal lépp yam na. Macha Allah.
Togg moom ba bëggee nit ñi sawar si sa togg rek, daa war a hygiénique, c'est présentable et voilà, ku gis même bu dee neexul dina sawar au lekk au moins, dina xam ne kii nii lu muy togg set na te voilà.
Tegal ma ci Gis nañ dressage bi tamit jaar na yoon, macha Allah.
Voilà.
Léegi bu ko defee Papito, dañ lay laaj quelques questions rek par rapport ak togg bi. Tey lan mooy sa mbébét si togg bi?
Bon, togg bi lu ma bëgg la, sama passion la, te vraiment bëgg naa toll niveau bi nga xam ne maanaam day dépassé samay kii quoi, samay estime. Voilà, nekk niveau bi nga xam ne tey jii fu ñu toll dañuy naan chef Papito, chef Papito, voilà. Te franchement mooy sama yéene nekk benn chef bi nga xam ne tey jii nii c'est reconnu par le monde, macha Allah, par mon talent et voilà, ak sama passion, amour bu mu si def et tout, sama parcours.
D'accord.
Et ça peut motiver aussi certains ñi nga xam ne aussi ñu ngi si même yoon bi. Voilà, ça peut les motiver aussi, voilà. En gros c'est ça.
Gis nañ ne moom togg bi bëgg nga ko loolu, macha Allah. Léegi tey bi ma lay sama dernière question bi mooy par rapport ak nga nekk góor. Xam nga ne dugg si waañ yombul. Nga nekk góor fii si Sénégal baaxew ñu gis góor muy dugg si waañ di togg.
Si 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 si.
Tey boo génnee doo si am benn jafe-jafe wala si commentaire yi ñu lay wax wax joo xamante ne du la neex des fois, noo koy dundee?
Bon, loolu début la woon rek. C'est vrai que tout début, dañu naan tout début est compliqué, tout début est difficile. Début bu ma doon commencé, voilà, y avait la majeure partie qui m'encourageait, ñeneen ñi dañ la doon féliciter et tout. Mais du ñàkk ñi nga xam ne aussi dañ lay contredire, di lay voilà, di lay mettre des bâtons dans les roues.
D'accord.
Ñi nga xam ne aussi du ñàkk di ngay def sax du leen neex, voilà.
D'accord.
Wala yow personnage boobu yaa leen dul neex. Mais bon, j'ai su gérer cette situation au fur du temps, xam nan laay gérer même cas yooyu noonu, dem au fur et à mesure.
Ma dem benn moment aussi genre cas yooyu noonu, voilà, dafa dem ba disparaître quoi. So du ma ne disparaître, mais ça a diminué par rapport au début. Voilà, par rapport au début.
Métier bi daal yombul daal moom.
Voilà, métier bi moom yombul, franchement métti na trop. Déjà dugg waañ togg, da ngay gis nit ñi togg ñëw taajal nga ñam neexul nga kaas, voilà, c'est vrai que c'est facile.
Kon war ngeen a sant jigéen ñi de.
Voilà, vraiment.
Suñu yaay yi.
Surtout, surtout.
Waañ moom yombul moom.
Voilà, non, waañ moom yombul.
Nga defee dañ lay bàyyi rek nga wax ñu plat bi kan nga ko tuddee.
Bon, plat bi maa ngi koy tuddee sama maman. Moom mi nga xam ne franchement taxaw na ma du début jusqu'à aujourd'hui. Ni muy bëggee cuisine, li mu si investir, li mu si def lépp, li mu mënti décider rek, daf si ànd ak man quoi. Franchement jusque là moom maa ngi koy ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér. Mu fekkee suñu tekki, fekkee suñu màgg.
Amiin.
Ñu teral ko incha Allah, fay ko, franchement rien à dire.
Macha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan. Mais Papito, par rapport ak recette yi, yaa ngi ciy am ay commande, nit ñi di la woo naan la Papito dama soxla lii, dama bëgg commande fii, yaa ngi ciy kii daal?
Oui. Parfois damay jot ay yenn appel, ñenn personne damay naan ay bam de plat bi day jaay, bam de plat bi c'est sur commande. Mais bon, xam nga man moom comme ni ma la wax rek, man moom début passion laa ko def ak amour quoi. Def moo ko pour ay commerce, ay vente yooyu noonu. Voilà, moo tax comme wax rek dama lay expliquer nii, juste damay def ay vidéo di poster noonu quoi. Mais bon, li nga xam ne dama ko bëgg te passion la aussi, voilà. Et maa ngi doon prévoir organiser benn genre concept. Concept boobu noonu ça consiste à genre damay dugal sama coordonnée, soit numéro ou contact bi nga xam ne tey jii nii nit ñu bëgg a toog vraiment nañ ma envoyé message foofu. Léegi soit par week-end ñu may woo ñenn ñi nga xam ne bëgg nañ ñu togg ensemble. Ma dem def déplacement bi.
Ah,
ñoom moom voilà, leen laa leen laaj muy kii ni passe bi ak kii bi ravitaillement. Su ma nee ravitaillement, genre li nga xam ne day dem si plat Voilà, waaw, ndugg bi.
Ndugg bi daal maanaam.
Ki kooku daf day préparé, mu ne ma tey jii nii ceebu jën lañ bëgg préparé. Léegi moom day jënd lépp li nga xam ne day dem si ceebu jën à l'avance. Léegi man su ma ñëwee damay installé say matériel, ñu démarrer.
D'accord.
Voilà.
Ah, macha Allah, loolu moom lu baax la.
Voilà.
Yàlla si Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Mais ci kër gi fii nii sa yaa ngi nekkal, n'est-ce pas?
Voilà, sama yaay la fi nekkal.
Ak say mag.
Waaw, samay frère ak samay sœur, voilà.
Ñoom tamit ñu ngi lay encouragé bu baax.
Si, bu baax, bu baax kay, bu baax. Des fois ma am ay jafe-jafe yi jàng yi, war a ñëw war a préparer benn plat, su ma tardé dama leen di woo, ma leen di jëndal leen ma lii ak lii, ngeen daggal leen ma, ngeen defal ma lii à l'avance, nga xam ne man su ma ñëwee rek damay ñëw rek préparer.
D'accord.
Voilà.
Léegi kon dañ lay bàyyi rek nga joxe sa numéro. Comme ça nit ñi buñ la bëggee contacter.
Voilà, su ngeen ma bëggee contacter, bon, jël leen sama numéro 77 656 41 83, 77 656 41 83. Képp ku ma bëgg contacter na ma contacter si numéro boobu noonu, wala nga dem écrire ma depuis sama page Instagram Papito Coly, dinaa fa tontu bépp message incha Allah.
Bu ko defee Papito, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Bon, di kontaan si seet bi ngeen ma seet, vraiment rien à dire. J'ai apprécié l'émission, vraiment émission bu baax la, te maa ngi leen di ñaanal aussi ngeen am lépp li nga xam ne léegi yéen ko si yóotu quoi. Li nga xam ne day dépasser seen estime, voilà, franchement j'ai apprécié, voilà.
Papito, kontaan nañ loolu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa leen gën a kontaan bu baax.
Di la ñaanal Yàlla sa métier bii nii, Yàlla may la si lu kawe sa njortu. ba nga yëg si sa bopp.
Amiin, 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 amiin.
Incha Allah.
Amiin.
Bu ko defee mbokki internet yi ñoo ko gisandoo. Tey Papito Coly lañ leen indil. Mu am yar lool, macha Allah. Am diine tamit, ndax gis nañ ko buñ fi nekkee ba tey nu mu doon def ak ñun. Franchement bu ko defee dañu dem rek si waajuram bu jigéen. Ñu laaj ko quelques questions, comme que ginnaaw Yàlla tey moom moo tax mu agsi fii. Ñu jël ko rek laaj ko quelques questions rek, après ñuy soog a tàggatoo ak yéen. D'accord.
Voilà, soxna Fatou, comme ni ma la ko waxee, suñu maman mu ngi nii. Moom mi nga xam ne franchement lépp li ma am ak lépp li ma réussir, gannaaw Yàlla moom la. Franchement daf koy continuer di koy ñaanal. Te plat bi nga xam ne moom laa togg tey jii nii, moom laa ko tuddee, te voilà, rien à dire, franchement moo kontaan naa, plat baa ngi nii, voilà.
Ah, macha Allah, jàppale na la bu baax a baax.
Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu waa TDIN. Maa ngi leen di nuyu, di leen di gërëm, di leen sant ci seen déplacement bi. Di leen ñaan suñu Borom subhanahu wa taala Yàlla fay leen yiw yu bëri.
Amiin.
Yàlla Defal leen xéewal ak sutura ak jaamu Yàlla bu Yàlla nangu, macha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Di jaajëfal Papis tamit bu baax a baax a baax a baax. Dëgg Yàlla, xale bu yaru la, bu ma déggal la, bu ma yërëm la. Dëgg Yàlla, xanaa di koy ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ne daal gis na lépp, xam na lépp, moom laa ko dénk daal, macha Allah. Ginnaaw bu ma leen ñaanale kay, macha Allah, jërëjëf.
Waaw, bu ko defee yaay booy, kontaan nañ loolu si yow. Ñun tamit ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la gudd fan ak wér ba nga fekkee lépp, incha Allah. Bu ko defee mbokki internet yi, yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ak tamit suñu caméraman yi ñaawul, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi leen di jox rendez-vous mercredi prochain, incha Allah, fii si TDI ak beneen invité, incha Allah.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Ok, merci.